Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu wér, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju ànd ak xéewal nag. Waaw, Cheikh Moussa, ñun bis bi kere bañ jógee kër baabu, kere lañ ko commencé di ko waajal. Ñun soxna yu jigéen yi yëm nag, kenn ku ci ne yaa ngi koy waajal, fas yéene nag liñ am ak liñ man yëpp ñu yóbbu ko ci te taxawu bis bi, fas yéene taxawu ci liggéey bi ak suñ kàttan, fas yéene taxawu ci liggéey bi ak suñ xalal, fas yéene taxawu ci liggéey bi ak lépp suñ xalaat buñ man rek moom jox nañ ko kër baabu. Di ñaanal suñ papa Abdou Karim ma fa nekk nag, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. Di ñaanal suñ mag Basiiru Siise, xalifa sëñ Insa matériel sëñ Touba, am na ci taxawaay bu rafet, lépp lum ci sémb rek Yàlla dooleel ko ci. Di ñaanal nag sëñ Modou Cissé, jëwriñ Cheikh Ibrahima Cissé, lépp luñ ci bëgg rek Yàlla na Yàlla may ak rakkam yu baax yi ñu mën koo taxawee. Di ñaanal sama rakk Seynabou Cissé muy xalifa Cheikh Ibrahima Cissé, ku ci xam passif la, heure bu ne muy ma woo, nga xam ne jigéen ñi ñoom seen bëgg-bëgg mooy kër baabu jëm ca kanam. Waaw, toujours dama leen a wax ne comme wax nañ Touba jëm ca kanam, nañ def kër baabu jëm ca kanam. Lépp luñ am rek yéene nañ ko fa, fas yéene nag toppatoo bis bi bu baax, macha Allah. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Di wax ci turu Adja Ndeye Touré, moom itam heure bu ne may jokkalante ak moom, ku ci am passif la, kenn ku ci ne sa yéene moom am nga ko ci. Di woo nag soxna Kuro bu baax, ku ci am passif la moom it ci bis bi. Waaw, fàttewuñ ci ñoom maa ay sa yi ñëpp daal ñu ngi may woo daal, fas yéene nuñ jëmmalee bis bi. Waaw, loolu daal lañ ci am lu ñuy def. Soxna yi ñoo fekk kër baabu nag de suñ jabari rakk ak suñ jabari mag, ñoom itam soññ naa leen sax ay wakaal ne leen ñu préparé. Kuy ut gan, il faut nga sensé waat comportement, ñu ubbi néegi, yaatal xoli, dalal jigéen. Moom mooy yaay, moom moo mën a dalal. Góor ñi ñoom mun nañu liggéey joxe, waaye jigéen ñi ñoom ñooy dalal. Wax naa leen ne leen nañ ubbi, nañ dalal, nañ wàcc lali, bale, fëgg basan yi, ut biron yi root, ut bërigo yi root. Même bërigo yi sax maa ngi ne il faut ñu yokk ci ay bërigo yu ndaw, ne ndox mi da ngay jékki ba gan ñi war a jàpp julli ji muy manqué, te loolu nag wax dëgg Yàlla soxlawuñ ko ci. Xam naa ne daal liggéey bi moom moo sooxee ren rek, waaye liñ façon yéene suñ daayira jigéen ñi jënd bërigo yu ndaw. Loolu nag ci dibi ba waxoon naa ko, ne naa leen nag comme bii passé na, heure bu ñib see wakaana man foo laay njëkk a dalee. Waaw, doon naa wax ak sang Cheikh Moussa it, liñ bëgg daal bëri na, liñ dëgmal kër baaba bëri na. Yal na Yàlla may ñu fan ak wér. Waaw, yal na Yàlla may ñu fan ak wér. Di sant sëñ Moustapha Cissé nag, ku am taxawaay la, ku am passif la, Yàlla doole la te kàttanal la. Xam ne moom ñëpp ñoom seen yéene, ku wax ak ku waxul yëpp seen yéene mu ngi ci liggéey kër baaba. Kon nag yal na Yàlla matal lépp, Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def, nit ñi dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di ñaanal nag Aliou. Waaw, kon sëñ Abdou, kon noonu rek lañ fas yéene doxalee. Te temu jigéen ñi nag ñu yokk ko, gën koo yaatal. Jigéen ci kër moom, il faut boo bëggee lu baax da nga sonn, da nga muñ. Ñaar yooyu yëpp moom boo ko deful moom du am njëriñ. Kon daal sama bokki jigéen ñi fu ñu mënta jógee ca gox boobu ñëw nañ fas yéene liggéey. Jëf jël la rek, sëñ Insa daan na ko wax ne bu nit naagu ba ne mënatuma am dara, del xëy rek di liggéey, boo liggéeyee rek da nga gis bunt. Kon nag ñun liñ defoo nag lépp taxañ nañ ko teg fële rek, fas yéene takkaay waat muy ci kër gi nekk ak fañ jëm yépp.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.